Mu ne fii ci dëkkuwaayu nit ñu ñuul yi ci sowu jant, ci gox bu ñuy wax Bawol, fi la feeñe ci àdduna. Dëkk ba mu feeñe nag mooy Mbàkke, ñu ko wax Mbàkke Bawol, muy Mbàkke ga ca Bawol. Waa alam xamal ne annahu naka moom xafidahu yàlla na ko dollee wattu allahu yàlla, mundu xamala diirub ëmb na bi ci moom ummuhu yaayam, lam tu salli mës sa jullee yow man benn bis bi tayammumin ci ab tiim, walam tashrab te mësta naan naxaaran ci bëccëg min zalikal xaami ci moomee at, illaa li xudrin ndara ngir ngànt, ilaa an wadaxathu banam ko mucce, walam tudixu te mësu ko nàmpal labana janaabatin soowum janaaba fi zamani ridaahihi ci jamonoy nàmpam ga, wala taxaddat te mësta añe, maanaam mësta jëfandikoo rek bi xaraamin ci aji araam. Kazaaka naka noonu nag furooxu tayyibiina bànqaasi way teey ña, tatiibu danañu teey. Wasmuha turam wa Maryamu moo di Maryam bintu Muhammadin kay doom bu jigéeni Muhammad, al busoobiyatu kay ko jóg mbusoobe. Kaanat nekkoon na minan nisaa di bokk ci jigéen ña, alxaabidaati ña di way jaamu yàlla, mashhuratan tey ku ñu siiwe bil barakati ci barke, wa salaahi ak yiw ak mbaax, wa sadaqati ak saraxe, wa fi'lil xayraati ak def ay yiw, wal muwaazabati ak taqoo xalaa taaxatillaahi ci topp yàlla tabaraka wa taala, wattiqaa shubuhaati ak wattandiku lënt ya. Laa talbasu du nangoo sol xayra xasliha ndare këccug boppam, këcc wala ëcc, wëttéen ëcc ko bañ mën koo def ay yére, mag ñi miinoon nañ ko. Léegi nag lu bare bari ay machine ñoo koy def. Waajur wu jigéenu sëriñ bi la ne turam dëgg-dëgg moo di Maryam, waaye nag xër gum xër ci yàlla fu mu toll mi ngi ci yàlla ak la yàlla gërëm, tax ñu koy laqabale jaaratullah. Ku ñu wax Muhammad Bousso mooy waajuram moom soxna Jaara. Nee nañ boo toppee askanam mu bokk ci ñi sëtoo ci Alxasan mi doomi soxna Fatima ak al imaamu Xaliyu. Mu ne moom nag daa bokkoon ci jigéen ñi nga xam ne dañoo xeroon ci jaamu yàlla, siiw ci ak mbaax ak def lu baax ak saraxe, sax ci topp yàlla saa yu ne, di wattandiku lépp lu lënt ba àgg ci yére yi muy sol moo ko daan ràbbal boppam, ndax bëgg rek di jëfandikoo lu ko wóor ne lew na. Tax nag yàlla defan ci moom barke boo xam ne xamoon nañ ne rek ku yàlla def ci moom barke la. Nee mi ngi lay xamal ne la sëñ bi kat yàllaa ko feeñale ci jigéen ju ràññiku lool, ndax nee na yaayam bi mu yëgee ne toll na diggante bana mu muccee jullee wu fi ab tiim, mooy julli wu fi genn julli goo xam ne da koo tiimal. Ba tey bëccëg bu ne da ko daan woor su amul ngànt. Gannaaw bi mu ko muccee itam sëñ bi feeñ ci àdduna mu di ko nàmpal, mësu ko nàmpal mukk te fekk mu amee janaaba, maanaam amee cangaayul farata loo xam ne lu war a sangu la. Ba tey diiru mu koy nàmpal mësta jëfandikoo dara lu araam ci genn wet. Mu ne waaye nag bànqaas bokk ci garab gu teey teey gu sell sell Day teey te sell rek ne garab ga. Soxna Jaara mi ngi feeñ ci àdduna 1833, génn àdduna 1866. Waaliduhu, waajuram wu góor moom sëriñ bi, wa kaana nekkoon na aboohu baayam Muhammadu bnu Habibillah, cheykhan di ab sëriñ, aaliman bu di aji xam, aamilan bu di aji jëfe, bi ilmihi ci xam-xamam, minal awliya yi bokk ci xejj Yàlla yi, allazina ña nga xam ne lam yu xaalitoo jaxasoowu ñoog annaasa nit ñi. Moddu minan tey aji saxal, bàyyi ko ci àdd mën a yudd minu, xalaa qiyaami leyli ci taxaw guddi, wa sawmi nahaari ak woor bëccëg, saaxiba fatxin tey boroomuk ubbig Yàlla, wa fuyoo baatin ak ay bëbb wala ay baawaani may, wa karamaatin ak ay karaama, wa barakaatin ak ay barke, daa uzlatin tey boroomuk beru, beddiku mooy beru, anil xalqi walis mbindeef yi, laa muxaalafata amul benn juyoo wala wuute bu nit ñi di wuute fii maa ca la nga xam ne ataahu jox na ko ko allahu Yàlla tabaraka wa taala minal juudi ci ak tab, wa tawfiq akuk dëppale ilaa ma jëm ci la nga xam ne yajlibu dana ñoddi ridaahu ngërëmam taxaala kawe na moom Yàlla, faiqante aji kawe fi itqaanil qur'aani ci xereñe al qur'aan, rasmihi ak bindam, wa tajwidihi akuk tajwidam, wa maarifati nazairihi ak xam way nuroom. Nazair mooy bii firi rek ay ndend, maanaam yu nuroo yu bokk, wa mutashabihaatihi ak way lëntam. Mutashabihaat nag mooy laay yi nga xam ne seen maanaa leerul naññ naññ ba yomba xame noona, nga xam ne aajo woona ñu amu xam dëgg-dëgg, seetantal ko, teylu ko ba am luñ ca mën a wax. Muxkamaat nag mooy li bokk ci téere bi di ay laay yoo xam ne seeni maanaa dafa leer naññ.
Ba tey nag laay yi nga xam ne ñoo nuroo, nga xam ne ku yéex rek dal leen di runge, maanaam boo leen dee jàng di leen jaxase, daañu leen tudde mutashabihaat, ba sax am ñu leen di defal ay tënk, li ñuy wax ay boole, wala ci yenn téere yi ñu ciy indi laay yi demee noonu, ndax bañ nga runge leen boo ca tolloo.
Wa tilka loolee nag siiratu ajdaadihi mooy doxaliinu ay maamam. Yaktubu day bind waaxidun kenn minhum ci ñoom al mushafa ab kaamil, wala yuraat yeeful gis fii ci moom shaklun ak maska muharrafun bu diguñ jengal, bu diguñ yàq, wala kalimatun du caageenu ab baat xaarijatun bu di aji génn xaarijatun, wala uxraa du caageenu beneen maxtuutun bu di rëdd xaleha ci kawam, xalaa muraqabatil akshaari ànd ak sàmmonteeg fukkeeli laay yi wal awqaafi ak waqaf ya, wa ruusil aayi ak bopp laay yi, wa naxwi dalika ak lu mel ne loolee, kama axbarani nam ma xibaare bi dalika ci loolee man koo xam ne yaarifu dana xam siiratahum seen jaar-jaar. Mu ne waajuru góoru sëriñ bi moom Muhammadu bnu Habibillah la tudd, ñu miine ko Maam Mor Anta Sali Kan. Mi ngi feeñe woon ci Mbàkke Bawal ci atum 1236 bu dee ci gàddaay gi, bu dee ci atum tubaab 1820. Mi ngi génn àdduna bu dee ci atum gàddaay gi 1299, bu dee ci atum tubaab 1881. Mu ne moom dafa nekkoon sëriñ bu Yàlla may xam-xam bu sell bu rafet te mu koy jëfe boole ci. Yàlla boole ko ci xejjam yi nga xam ne fuñ toll ñi ngi jëm ci seen boroom, duñu jaxasoog nit ñi, sax ci di woor bëccëg di julli guddi. Yàlla may leen fatxu, may leen ay may yu baawaan, may leen ay karaama ki barke. Ñépp maase nañ ci xam li ko Yàlla baaxe moom sëriñ boobu ci dëppale ko la mu gërëm fu mu toll rek jëm ci ngërëmam ba làq ngërëmam. Yàlla defoon ko it muy ku man lool alquran, moo xam lu aju ci mbind ma la, moo xam lu aju ci tajwid ba la, moo xam ràññee laay yu nuroo lool ba nga mën leen a jaxase boo ca tolloo, ràññee it yi nga xam ne seeni maanaa leerewul noona ba aajo woona teylu door a xam maanaama. Te mu ne loolu kat ñi xam nee nañ ma ay maamam it noonu lañ meloon. Naka jekk dañoo baaxoo ku bokk ci ñoom di bind ab kaamil boo xam ne mbind ma day sell lool, rafet lool, du ci yàq benn baat, du ci yàq genn maska, te day sàmmoonteeg niñ baaxoo bind ci juróomeelu laaya ñu wutal ko màndarga, fukkeelu laaya ñu wutal ko màndarga, sàmmoonteeg daal lépp luy àqi alquran ca bind gaag jàng gaag jàngale ga. Neen loolu ñi xam nee nañ ma ay maamam itam loolu moo doon seen mbir. Boo seetloo nag bi mu nee sëñ bi ci boppam ma nga feeñe ci Mbàkke Bawol, taxul nag mu wax dat bam feeñ ci àdduna, waaye mën ngaa takk rek ne bu dee ci gàddaay gi 1270 la tolloog sharaa. Bu dee ci atum tubaab la ñuy faral di wuute tuuti rek, waaye mën ngaa jàpp 1853. Bu dul moom it mel na du ko sori. Wa nashaa sosu na haada cheikhu bi li sëriñ ataala Yàlla na doole yàggal allahu Yàlla xayaataxoo dundam ga, wa muhaadiyahoo te jëpp aju noonoon teeg moom amaataxoo Yàlla na ko Yàlla rey alal kufri ci weddi. Bu dee ku miin tam njàngum naxu mën naa jàng wa amaata te Yàlla na rey moom Yàlla muhaadiyahoo aji noonoon teeg moom alal kufri, dal di bàyyi amaatahoo bële, muy li ñu tudde ishtigaal. Daa haybatin mbir mi boroomu tey, wa waqaarin akuk wegu, wa sakinatin akuk dal, wa xayaayin ak kersa. Dalaa ilul xayri tegtali yiw, laa ihatun aji feeñ lañu alayhi ci moom. Wa raihatul miski xetub misk almaanawi ngay ko jug maanaa, faihatun aji bonni la minhu tukkee ci moom, bi maasilin ci ak beriku mba ak beddiku xan atrabihi walis ay maasam mina sibyaani ca gone ya. Za muraqabatin te boroomu fugloonteeg lir rahmaani ñeel Yàlla ki aji yërëme. Alayhi nekkoon na ci moom ayatun ay màndarga wala ay kiimtaan, nuuri yetun yi ko jug leer, zahirat ñu di aji feeñ, wa anwaarun ak ay leer ilahiyatun yi ko jug Yàlla, baahiratun yi di aji not. Nekkoon na it sosoon na it daa iman te aji sax xala sumti ci noppi fii kulli aanin jëpp jamono, xala sumti xala samti, ila an balaxa ba mu jot qadra xiraatil qur'aani lu tolloog atum jàng alquran, fashtaxala te mu soxlawoo bi ci alquran ila an xafidahu ba mu mokkal ko, wa xarafa te mu xam axkaama rasmihi attey ak bindam, wa tajwidihi akuk tajwidam.
Wa dabtihi akuk takkam. Arrasmu boo ko déggee rek mooy na ko saxaaba yi binde woon jamono yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu koy jéem a bàyyi ci noonu. Ak dabtu nag mooy li nga xam ne dañ ko ci yokk ci gannaaw bi, nga xam ne ñenn ñu ne nañuy jàngi rek noonu la ñuy takke seeni tomb ak seeni maskaak ya ca aju. Wa atqanaha te mu xereñe leen kulal itxaani gépp xereñe, wa qara'ahu te mu jàng ko ba'da dalik ci gannaaw loolee bil qiraati ci jàng yi asabxi juróom-ñaar. Loolu nag shin shinatun jikko la, a'rifuha joj dinaa ko xame min axzam ci axzam.
Shin shinatun a'rifuha min axzami, léeb la wu yàgg-yàgg woo xam ne ku ñu wax Abu Axzam moo ko jëkka wax. Dafa amoon doom ju góor ju tudd Axzam, bañ ko koy dàkkintale naa ko Abu Axzam. Doom jooju nag ñàkk koo déggal lool, ba mu faatoo it mu bàyyi fi ay doom yu góor ñu doon ay sët ci moom mii di Abu Axzam. Sëtam yooyu nag ñoo xëy benn bis dal ci kawam, gaañ ko ba tuur deretam. Mu ne inna baniya darrajuni biddami.
Shin shinatun a'rifuha min axzami. Mu ne sama sët yi tuur nañ sama deret, waaye jikko la joo xam ne bettuma, dañ ko donne ci seen baay Axzam. Kon dane ñoom ñi dañoo nuru seen baay rek moo tax ñu def ma lii. Mu ne sëñ bi nag bi ko Yàlla feeñalee ci àdduna da koo daldi wuutaleeg nit ñi lool. Ñaanal na ko nag Yàlla gën a guddal aw fanam, ndax boobu daa fekk sëñ baa ngi fi, te ku ko noonu Yàlla na ko Yàlla rey ci kéefër. Noonu la ko ñaanale sëñ bi. Mu ne noonu la sosoo nag ca ba mu dee tut tànk, amuk wegu lool, amuk dal lool, am kersa lool. Ku ne ko jàkk rek xam ne moom mii ku Yàlla def ci moom baax gu ràññiku la. Su fekkoon ne baaxug biir mën na am xet bañ di ko xeeñ ba muy xeeñ nit ñi, ñu ne kon ak baaxam ci biir dafa daan bonni ba di xeeñ, ku ko gis mbaa nga jege ko daal di xam ne moom mi daal baaxug biir ak biti rek mi ngi ci moom gu Yàlla def ci moom ci coobareem. Mu wute woon ak ñamu tolloo woon ci ay tuut tànk, daawul nangoo jaxasoog ñoom fu mu toll, nekk di wéetal boroomam, di bàyyi xel boroomam. Boo ne ko jàkk gis ci moom jeexiti leer yoo xam ne yu fës la, jeexiti leer yoo xam ne màndargay leer yoo xam ne leeru Yàlla la gumu def ci moom. La muy doon doon tuut tànk dafa daan téye aw làmmiñam, du nangoo wax lu may rek lu am njariñ mbaamu noppi. Noonu la mel nag ba mata dal alquran, ñu daal di koy dalal mu tàmbalee jàng. Yàlla def mu gaaw a mokkal lool, teel a man lépp lu aju ci alquran, muy bind gi ak tajwid gi ak lañ cay takk ci loo xam ne boroom xam-xam yee ko ci yokk ndi bokkul ca bindu saxaaba ya. Man loolu man gu yéeme yéeme, mujj nag far juróom-ñaari xeeti jàngin yi nga xam ne siiw na, mu daal taxaw temm ci jàng leen ndax gën a mën a xereñe alquran. Mu ne lii ma wax lépp nag waru laa bett, ndax Nee nañ ay cosaanam mooy ñamu soqi ko Yàlla jaarale ko ci ñoom mu feeñ. Loolu moo doon seen mbir. Wa jamaha boole na ba'da zalika ci gannaaw loolee tafasirahu ay tafsiram moom alquran al mutaqaddimata ya di aji jiitu wal mutaaxirata ak ya di aji mujj. Wa taalaxaxaati mu yër leen kathiran lool mbaa lu bari ila an tabaxara ba mu géeju fi maanihi ci ay maanaam wa janaa te mu wat maa la nga xamee ne nadda dàngang na wala rëccoon na min hu ci moom min majaanihi ci ay wattukaayam, béréb bi seeni wattukaay fañ leen di jële. Fakaana te mu nekkoon laa yu baaraa deful mën a rawanteeg moom fii daalikal maydaani ci moomee lef, wala yashuqu te du mën a xotti la ñeel ko ahadun kenn fii ci moom xubaaran pënd. Fa axtaahu te jox ko allahu Yàlla sirrahu sekreem ba. Fa abrasa te mu feeñal maa loo xam ne ahwasa tëxoon na xabli ca bu jëkk ibrazuhu ak feeñalam. Wa zaharat te feeñ laxoo ñeel ko balaaxatuhu balaaxaam ba wa ijaasuhu akuk lottuleem moom alquran. Mu ne bisañ bi mane alquran noonu ci niñ koy bindee ak niñ koy jànge, dafa jublu nag ci mbirum téere tafsir yi, daal di boole tafsir yi jëkk ak tafsir yi mujj, di leen yër di leen yër, sëgg ca sëgg ca ba mujj def géej guy baawaan ci maanaay firi alquran. La ca rëccoon ñu bare bari moom mu dabu ko dara rëccu ko ca, mu mujj kenn du jéem a rawanteeg moom, kenn du jéem a àgg fa mu àgg ci googu wàll. Yàlla defal ko ci secret boo xam ne ña ko jëkkoon xëy na bëggoon nañ koo jot mu tëleen, li ñuy wax balaaxatul quran ak ijaasul quran, maanaam ni alquran rawe waxi mbindeef ndax moom waxi Yàlla ak ni mu yéemoo ba lottal mbindeef ci wax lu ko jege. Yàlla baaxe ko xamal ko ci lu mel noonu loo xam ne daal cër la bu mu ko jagleel rek, waaye du jàng rek daal di xam. Wala ma at xanaxoo bam ko xereñee it xaanan ak xereñe jaawasa gum jéggi na algaayata dayo ba, wa balaxa te mu jot, wa balaxa xaddan nihaayati daytalu yemukaay ba, xakka fa sax na baada dalika ci gannaaw loolee xalaa tahsilil ilmi ci amal xam-xam. Wa chammarate mu wokk xan saaqil jiddi walis yeelub farlu yeel ab yeel maanaam fii talabihi ca sàkkoom nga. Wa xalaxati mu summi kulla xalaaqatin bépp aju mbaa bépp gàllankoor, muy lépp lu ko mën a gàllankoor, tashxaluhoo boobu dana ko soxlaal dana ko gàllankoor an walis ko. Fashtaxala mu soxlawoo bi xifzi nusoosihi ci mokkal yaxam ya wa tadqiiqi masailihi ak luñutu masalaam ya wa mutaalaxati shuruxihi ak yër saraam ya. Wa jaala te mu wëndeelu fii tilkal bilaadi ci yooyale réew li talabihi ngiruk sàkkoom. Wa ida dukkira ndem tuddeef na la ñel ko xaalimun jenn aji xam bi baladin ci ab dëkk mbaa ci am réew mushtahirin bi aji siiwe. Boo defee mushtahirin mu dellu ci bi baladin, boo defee nag mushtahirun mu dellu ci xaalimun. Xëy na mën ngaa jàng mushtahirun kuy aji siiwe bi fànnin ci fànn. Raxala mu laxas ilayhi jëm ci moom. Wa at xanate mu xereñe dalikal fànn googee fànn alayhi ci moom. Wa rubba maqtara amaana mu fay xaaliman aji xam wa ajlasahu te mu toogloo ko maaxoo ànd ak moom muddatan ab diir xataa at xana ba mu xereñe, xataa at xana ba mu xereñe Jamihal funooni mboolem fànn ya moom tasilan mbir mi aji topp xawlal qaa'ili waxi aji wax ja te waxe ko ci daaju basiit ne wala yakun bu nekk mukk fànnun fànn waahidun guddi genn suxulan di soxla laka ñeel la min kulli fannin taallam tabluxil amala wala yakun laka fannun waahidun shughula. Ne bi sëñ bi mele noonu ci xam-xamu tafsir nag daa far jublu ci fas yéene matale mboolem xeeti fànni xam-xam yépp yépp yépp, amul benn benn yitte bu may rek jëm ci dajale xeeti fànni xam-xam yépp, muy fànn gu ne yax yañ ca taalif ak saraayaak masala yu jan yaak yépp daal mu jëm ca te yitteem jëpp mu jëme ko ca. Buñ ko nee sax dëkk sàngam diwa nga fa te ku siiwe ak fànn sàngam la, mu dogu ci dem ca diw moomee ndax fànn googee mu xam. Su fa demee taxaw temm ci man fànn googee door faa jóge. Jaraloon na ko sax bu gisee koo xam ne mën naa jàngale mu fay ko mu toog di ko jàngal ab diir, mu door koo bàyyi nag mu dem. Ba mujj nag mu dajale mboolem xeeti fànni xam-xam yépp, xereñe leen xereñe goo xam ne Yàlla rek a xam fam ca àgg. Am na ku ne woon xeeti fànni xam-xam yi bul ca doyloo benn bàyyi ci des, da nga yittewoo xeeti fànni xam-xam yépp yépp. Dëgg la, Yàlla moom moo xam lépp lépp, waaye nag ab jaam itam ndegam xam-xam daa yaatu, na jéem rek lu mu ci mën dajale ci xeeti fànni xam-xam yi mu dajale ko. Fa nawwara te leeral allahu Yàlla qalbahu xolam bil xilmi ci xam-xam ba allazi ba nga xam ne huwa moom nibraasul qulubi mooy làmpop xol ya. Wa fataxate mu ubbi xalihi ci moom fiihi ci moom. Fa abrasate mu feeñal muxaddaraatihi yañu suturaalam yañ ca làq. Wa xàllate mu fecci mushkilaatihi way lëntam. Wa xaasa te mu xuus xalaa maanihi ca maanaam ya al aniqati ya aji rafet. Wa furuqihi ak xeeti teqaleem ya ak daqiqati aji sew mbaa yi aji jan.
Fa shariba te naan min buxuuri xilmihi ci géeji xam-xamam kullu insaanin képp nit wa kaanata nekk xilmuhoo xam-xamam ba fil janaani ca xol ba laa fil lisaani du ca làmmiñ wa daa sidxin di boroomuk dëggal akuk dëggu wa xashyatin ak ragal Yàlla wa yaqinin ak wóolu. Wa daalika te loolee huwa moom unwaanu xulumi diini mooy adresse ub xam-xami diine. Kama qaala ni ki waxe woon baaduhum lenn ci ñoom ne fa ilmu dil anwaari xam-xamub boroom leer ya fii janaanihi nekk na ci xolam. Wa ilmu dil awsaari xam-xamub boroom bakkaar ya fii lisaanihi nekk na ci làmmiñam. Wa inna unwaana xulumi diini naka adresse ub xam-xami diine fi sidxi nekk na ci ak dëggal wal xasiyati ak ragal Yàlla wal yaqiin ak wóolu. Mu ne bi sëñ bi yittewoo mboolem xeeti fànni xam-xam yi te Yàlla defal ko ca ndam lu rëy rëy, mu dajale mboolem xeeti xam-xam yi la ca làqu la ca lënt lépp moom leer ko nàññ, mu xuus ci biir maanaay xam-xam yu rafet yu jan yu xereñ ya, Yàlla booleel ko ci xol bu leer a leer. Na waykat ba waxe woon ne xam-xam bu am njariñ leer lay doon ci xolub jëmm ji, xam-xam bu am njariñ nag du weesu làmmiñu ka jàng xam-xam ba. Mën naa wax rek ci làmmiñam nettali, waaye leer du àgg ca xol ba. Mu ne noonu rek la Yàlla dimbalee sëriñ bi Jaleel ko mboolem xeeti fànni xam-xam yi mu xereña leen ba noppi nag boole ca xol bu leer naññ boo xam ne dara nekk ci lu may ak dëggu digganteem ak Yàlla ak ragal Yàlla ba ca dayo ba ak yaqiin ba ca dayo ba.
Ne xam-xam bii moom la amee woon, moo tax nag mu nekk naanukaay boo xam ne képp ku mar rek xam-xam ak leer daal di ñëw taataan ci xam-xamam ak leeram, ba boo delloo ñuy taataan ci yow xam-xam ak leer. Waalam xamal ne anna hada cheikha naka bile sëriñ xafidahu Yàlla na ko dollee wattu allahu Yàlla, lam yasrif mësta wëlbati himmatahu yitteem zamana jigari ci jamonoy ndawe ga illa fi talabil xilmi ndare ci sàkku xam-xam, wala mu yastaxil te mësta soxlawoo bi tijaaratin ci yaxantu, walam te massa te mësta laal yedduhoo loxoom alata xiraasatin jumtukaay bay fii dahrihi ci jamonoom, maxa anna ahla ardihi ànd ak naka ñoñ suufam sax laa budda mënta ñàkk li ahadin ñeel kenn minhum ci ñoom min daalika ci loolu. Wa yastawi dana yemoo fii ci moom ar rafiixu aji yëkkatiku wal wadiixu ak aji suufe minhum ci ñoom, wala yam naxu te du tere ahadan kenn minhum ci ñoom maalun alal wala jaaxun du caageem daraja wala xëyru daalika du caageen lu dul loolee. Mu ne nag sëñ bi kat dal na ko Yàlla dollee sàmm gën ko fee yàggal, bul fàtte ne boobu daa fekk sëñ bi mi ngi fi. Mu ne sëñ bii kat ba mu dee ndaw ak bi mu dee mag ñooyemoo mësta yittewoo lu may xam-xam ak diine, pàgguteef àdduna niki jaay ak jënd ngir am alali àdduna mbaa di ruujaka bayaka fàggu ndax am alali àdduna mësu caa jaari benn yoon. Te loolu li nga xam fii ci waa réew mi mooy seen aada, koo seen rek ñàkkul pàgguteef boo xam ne ca lay wute àdduna, moo xam bay la moo xam jaay ak jënd la. Ni waaye nga gis kenn te du mi ngi yittewoo métier moo xam ne ca lay fàggoo àdduna, waaye moom mësta jaar ci loolu. Walam yastaxil soxla woowut bi turuqi ahli tasawufi ci yooni ñooñ tasawuf illaa ba'da tabaxuri dara ci gannaaw géeju ga fil xilmi ci xam-xam ba al zahiri bi zahir bi aji feeñ, li annal xulamaa ngir naka way xam ña ajmaxoo dogu nañu xalaa anal xamala ci naka jëf min xëyri xilmin ci ak xam baatilun neen lay doon. Wa qaaloo te ñu wax ne man dayaxa ku sànk al usoola cosaan yi tax a àgg xurima kon xañeef ko al wusoola àgg ga. Xaala wax na baaduhum lenn ci ñoom wa kullu man képp koo xam ne yaamalu day jéem a jëf bi xayri xilmin ci ak xam amaaluhu jëfam ya marduudatun lu ñu delloo lay doon laa tuqbalu defu ko nangu. Wa qaala wax na it al imaamu ash-Sha'raniyu radiyallahu anhu qad ajmaxa dogu na ashyaaxu tariixi sëriñi yoon wi xalaa annahu ci naka lay mbir moo di laa yajuusu du dagan li ahadin ñeel kenn at tasadduru gongiku mbaa fogaru li tarbiyatil muridina jëm ci tarbiya taalibe yi illaa baada tabaxurihi dara ci gannaaw ak géejoom fi shariati shariha wa alaatiha ak ay jumtukaayam. Mu ne sëriñ bi laata muy jublu ci wàllu tasawuf dafa jiital xam-xamu zahir bi nga xamee ne moo war a jiitu, ndax ñoom ñi nga xam ne ñoo xaal yoon tasawuf dañuy wax ne suñ yoon wii koo xam ne géejuwoo ci shariha muy xam-xamu zahir bi njëkk nga ci dugg doo ci mën a am ab cër. Ñoom ñëpp dañuy maase ci ne ku bëgg a jëf te àndut ak ku xam Mu ngay jéem lu jomb. Bu xam amul rek jëf du mën a am. Dañuy wax ne itam ñoom am na yuy tax àgg yoo xam ne ku leen sàggane doo àgg. Yooyu tax àgg nag te ku leen sàggane doo àgg, sëñ bi tudd na ko ci ay barab yi barab ci téere yi mu taalif. Ne boo delloo ci Mawaaliqu Niiraan tudd na fa xeeti cosaan yooyu nga xam ne ñooy tax àgg te ku leen sàggane ñu xañ la ak àgg.
Ne loolu tax na sëñ bi géejoo ne ci shariha ba raw ca ñëpp, door a yittewoo nag yoonu nit Yàlla yooyu muy tasawuf. Ba al imaamu Shahraani yi wax ne mboolem sëriñ yi tasawuf maase nañ ci ne kenn warta jéem a yar ay taalibe di leen jéem a teg ci yoonu Yàlla lu may danga géeju ci shariha, wëlbatiku tarbiyewu ci tasawuf ba àggal nag, door a jéem a yar ay taalibe. Mu ne nag loolu nga xam ne moom la sëriñ yi yoonu tasawuf di wax, moo tax sëñ bi jiital rek xam-xamu shariha ba géeju ca ak lépp lépp lu ca aju, door a jublu nag ci seen yoon woowu di ca awaka awale.
Tasadduruhu ak gongikoom wala ak fogaroom li nafil xalqi jëm ci jariñ mbindeef yi, wa sulukuhu akuk sóoboom. Falamma at xana ba mu xereñee alxilma xam-xam, jalasa toog na li taalimihi ngir ak jàngaleem, wa battihi akuk yulleem, yulli maanaam tasaare, fii sudóori rijaali ci dënni góor ña, wa mutaalaxati mutawalaati shuruxihi ak yër ya ñu guddali ay saraam moom xam-xam, wa maarifati raajihi ak xam aji lëng ja, minal marjooxi ca la ñu lëng, min aqwaaliha ci seeni wax. Wala ma tadallaha ba mu rembatee minal xilmi ca xam-xam ba az-zahiri bi aji feeñ, wa sharibat te naan minhu ci xam-xam boobu xuruquhu ay sadiitam, wa wadaxat te leer ladayhi fa moom dalailuhu ay tegtalam, wa furuquhu ak ay xeeti teqaleem. Nadara xool na ba'da dalika ci gannaaw loolee ilaa ma jëm ci la nga xam ne yuslihu dana defar alqalba xol ba min amradihi ci ay tawatam, wa yusafihi tem koy sellal min awsaaxihi ci ay tëram, ay tër maanaam ay salte, wa agradihi ak ay xemem téefam. Fashtaxala te mu soxlawoo bi turuxi ahli tasawufi ci yooni waa tasawuf. Axasa jàppoon na awalan ci ak njëlbeen ak tariixata yoon wa alqaadiriyata wi ko ju qaadir an muridin jële ci ab taalibe li cheikh yi ñeel sëriñ ba Sidiya suudaaniyin kuy ko jug Suudaan, yuqaalu kook def na wax la ñeel ko alxaaju Kamara. Wa adina te mu digal la ñeel ko fii i'taiha ci ak joxam lil muridina ñeel taalibe. Walaq ya mu taseeg ba'da dalik ci gannaaw loolee a cheikh sëriñ ba Sidiya ibna cheikhi Sidi Muhammad ibni cheikhi Sidiya. Wa kataba te mu bind la ñeel ko al ijaasata lijaasa fii wirdihim seen wird. Ba'dama qaala ci gannaaw bu mu waxee la ñeel ko ko innahu naka moom a xaq moo gën a yeyoo minhu ci moom bi dalika ci loolee. Kama ra'ayt ni ma gise bi xattihi ci mbindam. Fa makasa mu sax samaanan ab diir. Indahu nekk na fa moom daalikal wirdu waaye wird daalikal wirdu yu'tihi dana ko jox li muridihi ñeel ay taalibeem wa yastaamiluhu tem koy jëfandikoo. Wa ba'da daalika gannaaw loolee axasa jël na al wirda wird wa at tijaaniya wi ko jug tijaan Wala adri duma xam nag xamman ana ci kan axadahu la ko jële woon. Wa kaanat nekkoon na ak tariqatu tariqa ba ak tijaaniyatu bay ko jug tijaan mi na turuxi di bokk ca yoon ya allati ya nga xam ne yuhibbu daana leen sopp wa yusiru te mu leen di gënal. Mi na turuxi ne def na fi xiya, waaye waxin woowu daa xaw a naqaree jàng tuuti. Daa bind wa kaanati tariqatu at tijaaniyatu min turuq hiya allati yuhibbu wa yu'thir. Mu ne nag bi sëñ bi géejoo ci mboolem xeeti fànni xam-xam yi, la mu jëkke woon mooy toog nag di jàngale xam-xam boobu, di yokku ci wàllu boppam ci xam-xam boobu, di ko jàngale itam boole ci. Ndegam nag sarte ñu waxoon ne balaa kenn dugg ci tasawuf da ngay géeju ci shariha, te moom géeju na ci shariha ba toog di ko jàngale, dafa daal di dëgmal nag xam-xamu tasawuf, mooy lépp luy sellal xol di defar nit ba maneeg boroomam bokk ci xeej Yàlla yi. Ndegam nag sëriñ yi tasawuf yi dañ daan am ay wirdu yoo xam ne dañ koy joxe taalibe yi di ko jëfandikoo. Sëñ bi moom daa fekkan waajuram nekk ci yoonu xaadir, waajuram dal koy jox wirdu xaadir, nga xam ne wirdu xaadir la njëkk a yore, ndax moom la fekkan ay waajuram ak néebi mbokk yore ko. Da ko daan jëfandikoo lool nag, fonk ko lool, tey kum gis am ci yow yaakaar rek ne la yeesalal ma ko.
Tax na mu demoon Ndar seeti Sëriñ As Kamara dem tudd Alxaaju Usmaan, moom daa bokkoon ci sëriñ yi xaadiri yi nekkoon foofee ca Saint-Louis muy Ndar, muy génn àdduna 1889. Sëñ bi demoon na ci moom, sàkku ci moom mu yeesalal ko wirdu xaadir wi, mu daal di ko koy yeesalal, jox ko ndigal ci mu di ko joxaat taalibe yi.
Gannaaw ba it mu dem ci Cheikh Sidiya moomu xam ne siiw na, Cheikh Sidiya jox ko wirdu xaadir woowu, jox ko ci ndigalul di ko joxaat ñeneen ñi ko yittewoo, ne ko sax xanaa dangaa baax rek ne naa la ko jox waaye yaa ma ci gën a yey. Moom mi taalif ne loolu gis naa fa ko Cheikh Sidiya bind wax ko sëñ bi ne ko dangaa baax rek di ma laaj wirdu waaye yaa ma ci gën a yey. Noonee nag la sëñ bi wéy rek di jëfandikoo wirdu xaadir yi di ko jox ay taalibeem. Gannaaw bi jëloon na itam wirdu tiijaan, waaye nee na ba tey nag xawma kan moo ko joxoon wirdu tiijaan woowu, waaye mel na ne sëñ bi fonkoon na lool wirdu tiijaan woowu. Li mu ne nag xawma ku ko joxoon wirdu tiijaan woowu, daanaka ñi gëstu ñëpp amu ci kenn ku wax kan moo joxoon sëñ bi wirdu tiijaan woowu. Wa axada jëlaat na ba'da dalika ci gannaaw loolee ak tariqata tariqa ba azadiliyata bi ko jóg saadil ba tey wala adri duma xam xamman ana ci kan axadaha la ko jële aydan ba tey. Fasta amalate mu jëfandikoo aljamiha mboolem wirdiya fi awqaat yi ci ay waxtoom. Wa kaana te nekkoon na kullu wirdin yépp wird hindahoo fa moom laxoo di ko ñeel subhatun kurus kurus laa yastaamilu boog du jëfandikoo fiihaa ca moom mu xëyraxoo lu may wird woowee. Wa aksaru ma li ëpp ci li nga xam ne yu'ti daana ko jox li muridihi ñel ay taalibeem awalan ci ak njëlbeen al wirdu al qaadiriyu mooy al wirdu al qaadiriyu wa tijaaniyu ak wu tijaan. Wa kaana te nekkoon na yaqool di wax ne inna haawulaay ashyaaxa naka yi lay sëriñ ashyaaxoo ñooy ay sëriñam fi awali dahrihi ci njëlbeenu jamonoom. Wa Amal aana daal léegi falaa yuqal deful wax ne inna lahu naka ñeel na ko cheikhan ab sëriñ xayra rasulillahi bu may yonante Yàlla bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, wala wirdan du caagéen wenn wird xayral quran dara al quran. Kama ajaaba naka mu tontoo bi ci loolu alkaafira aji weddi ja an nasraaniya kay ab nasraan, la anahu Yàlla na ko dolli rabbu allahu Yàlla koppulaani te mooy koppulaan xiina sa alahoo ci waxtoom ko laajee an cheikh yi walis sëriñam waxaan wird yi ak walis wirdam, fa ajaabaxoo mu tontu ko bi an ci naka luy mbir laa cheikh dit benn sëriñ la di ko ñeel xayra nabi dara yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, wala wirda te déet wenn wird la di ko ñeel xayra alquran dara alquran. Wa kullama radda saa yu delloo alayhi ci moom assuala laaj ba laa yu jibuhoo du ko tontu bi xayri daalika ci lu dul loolu. Fa buxita te gëlëma leef allasi ka nga xam ne kafara weddi woon na, wallahu te Yàlla laa yahdi du jubal alqawma nit ña azzaalimiina ña di way tooñ seen bopp ci weddi. Wala ma nga ca saaru Baqara laay ba tolloog 257. Mu ne gannaaw wirdu xaadir ak wow tiijaan sëñ bi yore woon na wirdu saadiliyu. Ba tey moom nee na xawma koo ko joxoon. Booy jàng nag Irwaaw Nadim da nga gis mu junj kañ defe ne moo ko joxoon wirdu woowu. Nga xool nag foofu ni mu yéemoo.
Bi sëñ bi demee ba boole yetti wird itam, yett yëpp lay boole di leen.